Jëm ci ak weddi wal bidaa yi ak ay bidaa wala xitaabi ak yaraange. Ne am na ku ñu wax Muhammad, mu di ku bari xam-xam lool te sellale ko. Wax na ci wayam ne ni alxuraan di waxe ak ni addis di waxe am ca dégg bu baax a baax du ca mën a ñàkk, waaye ku jàpp rek zahir sa, maanaam na yax ba dikki rek ci zahir te xamoo taawil ga mu nañ ko war a jàpp ci biir, loolu mën naa andi ak kéefër, mën a andi topp bidaa, daal di yóbbu nit nag ci yaraangey àdduna ak alaxira. Wa fi wasila ibni Buuna, nekk na ci wasila ibnu Buuna alfaxli may kuy, alaalimi may aji xam, alxaayisi ki aji làq, jàmmal fadli aji bari ngëneel. Mu ne waru ba kufrin baraana ak kéefër, naashi in gudi aji sosu, musababin gudi guñu sababe, xan jaxali sax sin bu bàyyi ko rek ci réer ak jëmm, umpaleeg jëmm, bi lisaanil arabi ci làmmiñu arab yi. Boo dee xool wasila ba ibnu Buuna taalif te muy kilifa gu mag a mag, nee na bari na ñoo xam ne weddi gañ weddi umpale làngu arab rek moo leen ko yóbbee. Alxuraan mi téereb jullit ñi ak hadis mi wax yonante bi ñoo jiitu ci fu ñuy jëlee déggiinu lislaam. Kon nag ku umpale làmmiñu arab rek dégg diine na nga ko war a déggee dalay daldi jafe. Bu fekkee amoo ca ak teey akuk teewlu rek ak gëstoog laaj, mën na am nga jàppee yaxub alquran mbaa yaxub addis noo xam ne wuute naag nam doone dëgg-dëgg. Te loolu mën naa tax mu pas-pas boo xam ne ak weddi la, moo tax mu wax loolu. Fa nasalu dana nu ñaan rabbana sunu boroom am nan wóolu te mooy mucc min dalalin ci réer, wal hadiya akuk jub, fii jasmin ci yéene, wa fi'lin ak jëf, wa maqaalin ak wax, bi jaay ahmad ci daraje ahmad, wal ambiyaay ak yonante yi, wal xulamaay ak way xam ñi, maal awliyaay ànd ak daraje wàllu yi. Kon nee noo ñaan yàlla may nu mucc ci cànkute, may nu nu amu gindiku, sunuy pas-pas jub, sunuy jëf jub, sunuy wax jub. Yal na ko yàlla may ci daraje yonante bi ak yonante ci des ak darajey wàllu yi ak darajey borom xam-xam yi.
Faslun li ab dog la da ci wax lay yi nga xam ne mooy dëgëral ne ku yàlla yónni ku ne dana melowoo yetti melo yi nga waxoon, muy dëgg rek lay wax te du def lu yàlla aaye, tey dana jottali lañ ko jottali loo ba mu mat. Tumata burhaanu wujjoobi sidqihim, topp lay waruk seenu dëggal, alayhimoo yàlla na dollee nekk ci ñoom, azka salaamay rabbihim gën jaa selli yaari musali seen boroom. Bi ne yaari musal salaamay dañ cee jublu rek assalaatu ak salaam, muy teraanga ak jàmm. Law annahum donte naka ñoom lam yasduqoo dëggaluñu, la lazima kon war fii xabari rahmaani ci xibaarub aj yërëme ji, may nun aw fen xolima wow xameef na ko, li annahu ngir naka yàlla saddaqa dëggalal na leen bi mujizaatin ci ay mujisaat naasilatin yu di aji wàcc, makaana xabdi ci béréb mu ne woon xabdi sama jaam bi day sadaqa dëggal na fii kulli ma ci lépp loo xam ne axbara xibaar na bihi ci moom, xànni jële ci man ilaykum jëm ci yéen, bila taqawulin ci ludul pelamtu sos duural yàlla, wala ftiraayin du caageenu duur. Ne lay wi nga xam ne mooy dëgëral ne yonante yi yàllaa leen yónni te lañu waxit ne ci yàlla la bawoo, Ci dëgg-dëgg ci Yàlla la bawoo, nga xam ne kon ñoom ay ndaw lañu, te it lañu jot li lépp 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 dëgg la. La wa koy dëgëral mooy bu fekkoon ne da nga ne ab yonante wax na lu bokkut ak la am, day mel ne kon da nga ne Yàlla suñu borom ci boppam moo wax lu amut, ndax Yàlla mi leen yónni moo leen di may ay kiimtaan yoo xam ne mooy tax ñu gëm leen. Kiimtaan ya day wecci Yàlla waxan ne kooku day sama jaama, maa ko yónni, lu mu wax maa ko ko waxloo, lu mu jëf maa ko ko jëfloo, topp leen ci moom. Yonente bu ne kiimtaan ya ko Yàlla may ba tax ñu gëm ko noonu lay demee, mooy day wecci Yàlla ne woon kooku sama ndawa, ci man la bawoo, topp leen ko ci lépp lu mu wax ak lépp lu mu jëf. Loolu nag kon ci la ñuy xamee ne ab yonente moom dëgg rek lay wax, waaye jomb na safaanub dëgg muy aw fen di bàyyi ko ci ku Yàlla yónni. Wahiya moom mu'jiza amrun mbir lay doon, xaariqun mu di aji xotti baax, xadd xurina moom lëkkaleef na ko bi talabil mursali ci sàkku kañu yónni, yaa man yow mi nga xam ne fattu na xellu na, wasalima te mu mucc min muxaaradati shay'in ci gaaralanteeg dara, maanaam mu mucc ci dara dara luñ ko mën a gam-gam leel ka tolloo leel, mu waafiqante eji dëppoonteeg daawal lazi wooteeg ka nga xam ne xadd xamuma màgg na, nde laamaa waxuñu loo xam ne ataa dikk na mu xaalifan muy aji wuutanteeg laxaa ñeel woote googee, wala maa du caagéen loo xam ne it lam yakun nekkut mataloo ba muddayin di càkku téefal aji woote ak yonante jalaa kok feeñ na. Dalay xamal mu'jiza, mu ne mu'jiza bi ñuy firee kiimtaan day nekk mbir mu xotti baax moo xam ne kenn mës a gis lu mel noona di am. Ab yonante sàkku ci boroomam, Yàlla daal di ko koy defal ndax ñu xam ne moom moo ko yónni. Faaw nag day doon loo xam ne duñ fa gis dara luñ koy mën a gam-gam leel, te it la muy doon doon kiimtaan na doon la nga xam ne moom la yonante ba waxan ne ndax su ma ko defee ngeen gëm ma, ñu ne ko waaw. Kiimtaan ga na bokk ak la mu waxan ne moom lay def, waaye su ne woon naa xar géej gi ngeen di gis ngeen xam ne Yàllaa ma yónni, ñu ne ko waaw defal, mu def nag leneen lu bokkut ak xar géej ga, lu mu yéeme yéeme de su ko tuddee mu'jiza. Moom kay la waxan rek na def loola. Kamitil irhaasi ndiki kam tën ga tën lil ambiyaa yi ñeel yonante ya qabla nuzuli waxyi di samaa yi ci njëkk wàccu waxyu boroom asamaan. Id ngir daaka loolee tasiisun ak fond la wala ak sos la lahum ñeel leen xalaxtimaali nubuwatin ci yanuk ak yonante abaiha ay diis diisam naa ina nga sorenteeg ab dalaala réer ga wakal karaamaati ak niki karaama ya lil awliyaa i ñeel waliya al abidillaahi ña di way jaamu Yàlla bila riyaa in ci lu dul ngistal. Daa wax ne lu mu yéeme yéeme rek moom ndegam waa ji woote ab yonante feeñalu ko deesu ko tudde mu'jiza. Mu misaale ko nag ku Yàlla bëgg a yónni tàmbalee feeñal ci moom ay xar baax, di ko wan ay xar baax, di ko wan lu yéeme yéeme, loolu deesu ko tudde mu'jiza ndax kooka tàmbalee ko te woote ak yonante. Loolu moom doonul lu may rek Yàllaa koy waajal bëgg mu dëgër ba nga xam ne Bis bu ko yónnee rek mu mën a yenn bu baax a baax la mu ko yónnee. Ba tey waliyu lu Yàlla may ab yonante mi moo gisa rek mën na koo may waliyu, waaye nag ndegam waliyu moom wóotiwul ak yonante, la ko Yàlla wan ak di ko jaarale ci moom ci ay xar baax dañ koy tuddee karaama, waaye kenn du ko tuddee mu'jiza. Mu misaale ko ka kasratil ilmi, niki bari xam-xam bila ta'allumin ci ludul xamlu, wa misli tabsirin ak kem ak gisal li shaxsin ñeel jëmm xadd xam yi ko gumba na, waka tashaxusin ak niki soppiku jëmm, wa ilmi xaali shaxsin ak xam mbirum jëmm bi fikratin ci xalaat bila ishkaalin ci ludul lënt. Day misaale karaama ak waliyu ni ñenn ñi def jekki-jekki bari xam-xam lool te jànguñu ko, di taalif ak wax xam-xam yéeme yoo xam ne jànguñu ko, ak lu mel ne fekk gumba ñu wëlbati ko muy gis gis bu leer mel ne mës a gumba, wala waliyu jëmmam di soppiku mel ni mel naa, wala mel na jëmmam mi ngi fi te fekk na kat nekku fi, ngay jàkkaarloo jëmm ji mel ne mi ngi toog te fekk na moom nekkul fii, ma nga feneen. Ak nekki Yàlla xamal leen mbiri nit ñi, nekki ñu jàkkaarloo kenn daal di xam ne moom mi kuñ bind ci texe la wala kuñ bind ci texee di la, wala yeneen mbir yu làqoo làqu te Yàllaa leen koy xamal. Xamalu Yàlla googu mën naa am ci gannaaw bu ñu xalaatee, waaye mën naa am itam mu jekki-jekki rek xamal leen te jaariwuñu sax ci xalaat. Waxiya ñoom karaamaat yooye nag tarxiibun ak xemem loola lahum ñeel leen fii maa ca la nga xam ne daamoo sax nañu bi ci moom li wujj saw ngir bu dee fi fay leen bil maqaami ca maqaama ba annaa bi bay aji yëkkati ko, li kay yadoomoo ngir ñu sax ak dëxëra ci jëpp jamono fi rashaadi ci ak jub min irtiyaadi nafsi ci tàggat bakkan wal awraadi ak wird. Boo gisee wàllu yi Yàlla di leen may xeeti karaamaat yooyu, dafa bëgg lañu nekk ci tàggat seen bakkan ak saxoo wird ak saxoo farlu ci lu baax. Loolu la bëgg rek ñu gën caa yokkoo yokku, gën caa jëma jëm kanam, te ku leen gis xemmem seen mbir ba roy ca ñoom. Li ànd zawni ngir naka yile yaar yaxsulaani danañu amee bit talabi ci ak sàkku, boo xamee yi ak ludul ak sàkku, bi xak sihaa ci safaanub mu'jiza nilta yal na nga am al adaba teggiin. Yett yi nee na wuute nañu, al mu'jizatu, al irhaasu, al karaamatu. Yett yi li wuutee bokk na ca mu'jiza moom li la ko waxee day doon loo xam ne kay woote ak yonante mooy sàkku Yàlla defal ko ko, Yàlla it defal ko ko ngir ñu gëm ko xam ne moo ko yónni. Al irhaas ñu koy wax tën wala waajal, Yàllaay jekki-jekki defal ko ka muy bëgg a yónni, ndax rek bu àggee ci mu yónni ko mu mën a taxaw taxawaay bu mat sëkk ca la mu ko yónni. Karaama it léeg-léeg wali wi sàkku ko, léeg-léeg itam du ko sàkku. Yàlla mën naa jekki-jekki feeñal karaama ci wali wi, mën naa am itam nag wali wa sàkku karaama googee nag Yàlla door ko koo defal. Nga xam ne kon karaama mën naa amee ci sàkku, mën naa amee ci lu dul sàkku. Li annaha ngir naka moom mu'jiza tashhadu dana seere, wa shahaadatu te seere min qabli da'wa ci njëkk ak woote, laalaha déddi ko ñeel ifaadatun ak jariñ, te waru ba ma batalat baraana bu yàqoo sax ash-shahaadatu seere sa bi rafhi ci yëkkate ga qabla raw mi ci njëkk sàkku ga. Li na nga méngoo mooy na nga féetewoo al ibadata jaamu Yàlla.
Li tax mu'jiza balaa ñëw rek fekk kooka woote ak yonante mooy mu'jiza moom day seereel kay woote yonante Wan ko ne ko li ngay woote kat dëgg la, ba nit ñi xam ne la muy woote dëgg la. Kon nag balaa mën a ñëw rek fekk woote ga am ba noppi nag mu topp ca. Waaye bu ñëwee te fekk kooku wuutiwul ak yonante, du mën a seere kon ak yonanteem, ndax seere ci njëkk ak woote di am du am njariñ. Ne seere balaa baax ñu jooxe ko ci waxtu wañ ko sàkkoo, waaye bu ñu jooxee seere sa njëkk waxtu wañ sàkkoo seere sa rek, loola mën naa daldi yàq seere sa. Wa summiyat tuddeef na ko mu'jizatan mu'jiza, aji lottale, li annaha ngir naka moom yu'jizu dana lottal sha'nuha mbiram xayral anbiyaay ndare yonente ya. Li tax ñu koy tuddee mu'jiza, te mu'jiza di firi aji lottale lu kenn mënut, mooy rek yonente ba ko Yàlla may mu feeñe ca moom ndax ñu gëm ko, moom rek moo koy man, waaye keneen du ko man, moom rek koy man foofa. Wama yafi loo xam dana dikk mu'jizatan nabi mbir mu muy mu'jizab ab yonante, yajuusu dana jaadu fii karamatil wali ci xarbaaxu waliyu, ndax fa ambiyaullahi yonante Yàlla yi maasoomoona ñu ñu musal lañu, wa awliyaullahi xeej Yàlla yi muy waliyu Yàlla yi mahfuuzoona ñu ñu wattu lañu. Ne lépp lu Yàlla may ab yonante muy mu'jiza, lu mu rëy rëy Yàlla mën na koo may waliyu muy karaama, ndax waliyu yi ñoo wuutu yonante yi. Te it ni Yàlla yi musale ab yonante ba du jàdd def lu aay, ba tey noonu lay sàmme waliyu moom it ba du jàdd def lu aay. Waaye nag am nañu wuute, yemle wuñu sàmm gu leen Yàlla sàmm ci sori lu aay, moom lay bëgg wax. Washtarakoo bokkaale nañu fi ismatin ci ak mucc, laakin na tii waaye gile jaayisatun aji dagan la, watil ka tagoogee xan nat gaar na, maanaam feeñ na, xatman doon lu war. Hada lii kalaamu faxlina mooy waxi sunu kuuy la, al muxtaari te mooy Sidil Muxtaar, al jihbisi kadi ab gëstukat, al mujaddidi kay aji yeesal, al mibraari kadi ab baaxaakon, alayhi Yàlla na doole nekk ci moom ridwaanul jalili ngërëmal aji màgg ji abadan faaw, wa kulli man ak képp koo xam ne xafaahu topp na ko min zawil huda ci waroom njub ga. Liñ la wax léegi ne ab yonante Yàlla da koy musal ci jàdd aw yoon, ci aw yoon rek lay aw. Wal yu noonu daa wuute. Yonante mi nga xam ne moom Yàlla daa wax ne fu yonante aw rek aw yoon la, faaw Yàllaa koy sàmm ba du jàdd mukk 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 yoon wa, ndax bu jàddee te Yàllaa ne woon topp leen ci moom, day mel ne kon moo jàddulu moom Yàlla, loolu mënta am. Wàll yu nag moom Yàlla mën na koo baaxe ni ab yonante mu bañ a jege dara luy nuru jàdd yoon, waaye nag mën naa am itam ñenn ci wàllu yi Yàlla nattoo leen jàdd aw yoon, mbaa sax Yàlla far leen sëlbu ñu far yàqule. Loolu lépp moom mi ngi takko ci coobare Yàlla, nga xam ne kenn ci wàllu yi mën naa nekk ca bopp ba, ci ëllëg sa ci coobare Yàlla mu nekk ca geen ba. Nii ñu ko teqalee nga xam ne mucc gi ci jàdd aw yoon ab yonante dana koy am, wàllu dana koy am, waaye nag taxul ñu bokkale ko dëgg-dëgg. Noonu ñu ko teqalee noonu la ko Sidil Muxtaar teqalee, muy gëstukat bu rëy rëy di ko baax a baax. Mu ñaan Yàlla dolli ko ngërëm, dolli wàllu ngërëm sax képp koo xam ne yaa ngi koy jéem a roy ci njubam nga ak mbaaxam nga. Wa baytu cheikhina baytu sunu sëriñ ibni buuna te ma Ibnu buuna, suwi ba jubaleef na ko
Bi qawli ba'dil awliyaa ci wax yi lenn ci wàllu yi an nujabaa yi ña di ay tànneef. Waxatu xuuxoo dogoom ga bi maa ci la nga xam ne an nabiyu ab yonante axbara xibaar na bi ci moom xatmun aji war la ak suufu ab safaanam al waliyu moo di waliyu. Am na baydu Ibnu Buuna waxan dañ koo jubbantee ci waxi kenn ci gaa yu baax yi te ràññi ko ci mbaax di ay waliyu. Am na ca koo xam ne na waxee moo jubbanti waxi Ibnu Buuna ja, dane ab yonante moom bu xibaaree dangaa war a gëm la mu wax dogu ja, waaye nag waliyu moom bu xibaaree te la mu wax leer la nga gëm ko. Bu fekkee nag lu waliyu wax leeru la, la ca gën mooy nga ne man day xawma waxi waliyu ndax man nit kese laa te ñoom nag niti Yàlla lañu. Kon ab yonante lu wax dañ ko war a dëggal dogu ja, kenn sañu koo weranteeka sikk sàkkaaka weddi. Waliyu nag moom bu waxee duñ wax ne lu waliyu wax rek ñu war koo gëm dogu ca, dañuy wax ne su waliyu waxee te nga xam la mu wax ak nam ko waxee gëm ko, loola baax na. Su fekkee nag la mu wax xamoo ko, duñ la wax ne la gëmal la mu wax, waaye dañ lay wax ne la na nga ca maandu, ndax ndegam moom nituk Yàlla la, fa muy waxee mën naa am yow sa tolluwaay aggu fa, mën ngaa bañ a dégg ay waxam. Kon nag bul weddi, na nga ca maandu rek ndegam xamoo ko ba mën koo dëggalal.
Am na wàll yoo xam ne sunu boroom moo leen jox ndigalul woote, ñooña moom dañuy boole shariha ak xaqiqa, duñu wàcc yoon wàcc zahir mbaa ci baatin. Am ci wàll yoo xam ne nag amuñu ndigalul woote, ñooña nag mën naa am ñu feeñal loo xam ne ci zahir mën naa nuru xëtt shariha, loola nag ñoo seen boroom ñoo koy xam. Say boo rekk kuy nitu kese moom mu maandu ca.
Razaqanaa yal nanu wërsëgale xaaliqunaa sunu aji bind an nuurayni yaari leer ya wa ahsanul xitaami ak gën jaa rafeti mujj fi daarayni ci yaari kër yi bi jaay Ahmad ci darajay Ahmad waman ak képp koo xam ne talaahu topp na ko. Salla yal na dolli tedd nga wa sallamati dolli wóolu alayhi ci moom allahu Yàlla wal aali ak ñoñ ña wa sax bi ak saxaaba ya waman ak képp koo xam ne ya diinu dana diine woo seen diine xaddadama limub la nga xam ne kaana am na wama ak la nga xam ne yàkkoonu dana am. Dafa ñaan sunu boroom maynu leerug àdduna ak gu alaaxira, maynu mujj ga gën a rafet ci daraja yonante bi ak darajay mboolem ñi nga xam ne ñoo ko topp. Mu ñaan nag ñoom ñëpp mu yonante bi ak ay mbokkam ak i saxaabaam ak ña nga xam ne ñooy jéem a aw fañ awan, ñoom ñëpp dafa ñaan Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm te baril teraanga ak jàmm ja ni limu sàkk baree ak limu lam nar a sàkk te sàkk gu ko, yooyu yaar boo leen boolee nañu baree. Yal na nu Yàlla barile salaatu ak salaam ci yonante bi ak mboolem ña ko topp. Tummata burhanul amaanati topp layu amaana lahum ñeel leen alayhimoo Yàlla na dollee nekk ci ñoom azka salaamay rabbihim gën jaa selli yaari musali seen boroom, mooy law annahum doonte naka ñoom xaanoo war nañu bima xaraamin ci aji araam. Boo jàngee bima xaraamin maam mi day nekk maam dooleen, boo jàngee bima ci loo xam ne xaraamun aji araam la, dañuy nattale bima huwa xaraamun. Aw fa aloo wala ñu def almakruh lu ñu sib xaysu kaanoo fu ñu man di nekk lan xale ba kon wëlbatiku almakruh la ñu sib wal muharramu ak lañ araamal.
Taaxatanaa di sunu topp fi xaqihim seen àq. Alayhimu Yàlla doole nekk ci ñoom salaatu zil xarsi teraluk borom aras ma asalaami ànd ak dolli wóolu bila nihayatin ci ludul daytal walan fisaamin du caageenu ak dog. Li annahu ngir naka Yàlla amara digal na kulal waraa képp ci mbindeef yi bil iqtidaa ci roy ga bi qawlihim ci seen wax wa fi'lihim ak seen jëf. Wala sa ya'muru te du digle rabbu samaay borom asamaan bi maa ci loo xam ne xadd xaruma araam na wala bi maa du caageenu ci loo xam ne karihahu sib na ko. Amaana mooy ka Yàlla yónni sàmm kóoluteg Yàlla gi bañ a def lu Yàlla araamal bañ a def lu Yàlla sib. Loolu da nga ne woon mënta ñàkk. Mu ne loolu day moom li lay xamal ne mënta ñàkk mooy Yàlla moo leen yónni wax ne fu ñu aw rek aw yoon la. Kon nag bu leen seetaanee ba ñu jàdd def lu araam mbaa ñi jàdd def lu ñu sib ba doomi aadama yi roy leen ca, day mel ne kon Yàlla moom moo araamal ba noppi mbaa mu sib ba noppi wëlbatiku ne topp leen leema araamal mbaa leema sib. Ndax ndegam moom moo ne samay ndaw lañu, maa leen yónni, lu ñu wax topp leen ca, lu ñu jëf topp leen ca. Bu leen bàyyee nag ñu def lu araam mbaa lu ñu sibit ba ñu roy leen ca, day mel ne kon moo araamal mbaa mu sib ba noppi wëlbatiku def lu la mu araamal mbaa lu mu sib. Loolu nag mënta am. Bi ayni burhaanil amaanati ci jëmmi layu amaana zahra la feeñe dalilu tabliixin layu tabliix li maahirin ñel aji ñaw nadara kook seetantal na. Bi nga layalee amaana wax ne ku Yàlla yónni du def lu araam du ko wax, du def lu ñu sib du ko wax. Bi nga ko layalee rek dal ngay layal tabliix jottali, ndax ñàkk jottali moom ak nëbb lay doon, te nëbb lu araam la, te nee nga ab yonante du def lu araam du ko wax. Te it day mel ne bu leen Yàlla seetaanoon ba ñu nëbbu lam leen jottali loo, day mel ne kon boroom xam-xam itam dana am sañ-sañu nëbb dara ci shariha ndax roy ca yonante ya. Nga dolli ca ne ka Yàlla yónni bu ko wóoree ni bu ko yónnee ne ko jottalil du jottali, kon du ko yónni. Kon daal ca dëgg-dëgg tabliix moom yomb naa layal, ndegam dégg nga rek layu amaana. Amma dalilu naa ndaa sunu tegtal xalaa kawnil xaradi ci nekkuk xarad ga mu jaw wasan di lu ñu daganal fi xaqihim seen àq mislal maradi kem tawat. Alayhimoo Yàlla na loolee nekk ci ñoom assalaat dolli teral wasalaam ak dolli wóolu.
Maxtalafa li feek mi ngi wuute mbaa li feek mi ngi juyaloo ab diyaa u leer wa zalaamu ak lëndëm.
Fa bi mushahadati ba'di salafi nekk na ci jàkkaarloog lenn ca dawal ba muy way jiitu ña ahli samaanihim ña di yoon seen jamono li ba'dil xalafi ñeel lenn ci wuutaat yi koy wax kuutaat. Kuutaat mooy wuutaat rek, mooy ñi fi wuute ña jiitu woon. Li annahum ngir naka ñoom xad aayanoo jàkkaarloo nañoo maa la nga xam ne waqaa xewoon na mi daloon na bihim ci yonante ya minal a'raadi ci ay xeeti xarad xiina waqaa ci waxtu wa mu xewee. Li ñuy xamal ne ku Yàlla yónni lay dal niti kese yi mën na koo dal, ndegam du xeetu manki mbaa xeetu li tax ñu koy daw. Li ñuy xamal loolu moom ña jamononte woon ak yonante yi dañoo gisan yonante yi loola di leen dal, niki suñu yonante bu baax bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ña jamononte woon ak moom gisan nañ ko mu daan tawat ak wér, gisan nañ ko mu daa xiif ak a mar, di sonn ak a noppalu, di jihaad ci yoonu Yàlla. Niñ ko waxe woon rek, ku Yàlla yónni moom day tax mu gën a mat, mooy mu wàcc ba tolloog nit ñi di defee nañuy defee, di waxee nañuy waxee, bañ xam ne moom mi aw royteef la.
Mënees naa roy ci moom, du malaaka du leneen. Ña jamonoonte woon ak ñoom ñoo ca teg seen bët di ko nettali muy ñëw, di ko nettali muy ñëw ba mu agsi ci ñun, mu wóor ne nu moom niñ ko nettalee lu am am la. Ñi ko wax ñëpp mënuñoo maase ci wax lu amut. Imma li ta'zimin, benn ngir màggal, li ajrihim ñeel seenub yool xadan ci ëllëg, aw annaha wala naka ñoom xarab yooyee jarat daw nañu li tashrihil huda ngir yoonal jub ga, aw li tasallihim wala ngir seenu miis ani dunya walis àdduna allati mi nga xam ne lay sat tuwaasinu déet muy màndaxonteeg, maanaam déet muy tollonteeg la daal dil millati fa borom diine ja junha ba'datin laafu yoo, awil i'laani wala ngir feeñal ga xissata qadriha.